Mu leen yéen ñu def loolu. Waxtu yi nag buñ ko seetee ñi nga xam ne naan la gàtte nu taxawlu foofu, bu fekkee ne am na ay laaj nu dem ci tuuti, bu amul itam rek nu ñaanante fii.
Yàlla def na sax laaj yi bariwul, laaj yi bariwul, ñu toog tuuti rek ci diglu ko. Ginnaaw bu nu gërëmee conférence bi di Serigne Sam ci conférence tasawuf bi mu nu defal, yëg nañu bu baax a baax njariñ li nga xam ne nii waxtaan wi am na ko, ndax ñaari waxtaan rek moo am. Waxtaan wi nga xam ne nii dafay jóg ñu di ko waxtaan ak jëmmu doomu aadama bi, ak waxtaan wi ñuy waxtaan ak ruuxu doomu aadama. Ruu nag ñun ñëpp xam na ni mënul yëngu. Boo gisee tekkeeral ci saal bi tekkeeral mooy ruu yi la Sëriñ Sam doon waxal, te ruu moom du yëngu. Bu ñu waxoon ak yaram yeeg bànneex yi ba tey dañ nañu miir yi, waaye nag war nañuy sédd toujours sunu ruu yi, rawatina ku giru ci tarixatu Seexal Xadiim mi nga xam ni lépp dafa tuuti woon fi moom, lu askanoo ak Yàlla rek moo rëy fi moom, te doomu aadama ruu képp moo askanoo ak Yàlla ci jëmmam, leneen li ci des lépp suuf la askanool. Moo tax bu ñuy sédd cër bi nag, cër bu mag boobu nga xam ne moom la Seexal Xadiim doon liggéeyal, war nañ koy sédd ëppal ko. Kon waxtaan yi nga xam ne nii ruu lay waxal war nañ koy bari, te xaw a néewal nag waxtaan yi nga xam ne nii moom yaram rek lay waxal nuy tëbaka dal. Laaj bu njëkk bi dafay laaj ni waaw, doomu aadama bi def lu ko yoon reye, te mu nekk fu mel ni réew mii nga xam ne nii yoon doxu fi di reye, waajoojee rëccandi di defaat ginnaaw ba jëfu yiw, fan la yiwam woowu di tegu ak waroon googu ñu ko waroon a rey? Loolu mooy laaj bi njëkk bi nga xam ne nii mbokk laaj na ko fi. Beneen laaj bi ci des dafay laaj ni dafa dégg ñu ni Sëriñ Tuuba da daan tere ku firi alquran, te mu gis ci réew mi ñu bari di firi Quran, muy laaj ndax ba mu ko tere it dafa am ay sart boog yu nit ki war a matal soog koo firi, te ñooñu kon matal ko am ndéet. Ñaari laaj, benn bi dafay laaj waaw.
Waaw, kooku nga xam ne dafa jëfoon loo xam ne yoon rey na ko, ni ko sharia tërale, moo di koo xam ne kii sëy na ba noppi dem mooy jàdd yoon. Xam ne bu ko defee lii tax yoon rey ko moo di benn ñeenti seede taxawal seede ko, wala moom ci boppam mu def li i'tiraaf waxal ko boppam. Ñeenti seede yi am nay charte, na ñëpp di góor, na ñëpp di gor, na ñëpp di mukallaf, nañ ko gisandoo ci benn jamono, te bu kenn ci ñàkk matal melaw, maanaam kenn ki ne dama ñëw fekk muy pare bay génn, wala dama fay fekk muy def nii, na ñëpp jàlloog moom ñu misaal ne ni kuur gi ci gënn gi. Bu ko defee bu ko ñooñu ba noppi ñu nangoo dem ca akim ja misaal noonu taxaw ba matal seede si. Bu ko defee kooku yoon rey na ko, dañ koy def raj mu, dañ koy sànni doj, lapidation ba mu dee. Wala ku nekk xam na ne loolu moom jafe na, seede yooyu jafe na. Bu fekkoon ne ñett yi ñoo ko gis itam, kenn ki ñëw ne man day dama fekk ñu pare wala dama fekk nangam, ñett ña ko wax ñu dóor leen, maanaam géttanu xaste, dañ leen caw ku ci nekk 80 yar, ne leen da ngeen a xaste, ne leen fen ngeen. Kon mu ngi mel ne loolu dañ ko wax luwul. Ki nga xam ne nag moo dikkal boppam ne moom def na ko, moo xam dafa tuub ba jàjju ba tiit bëgg bàkkaaram wàcc, mu ñëw waxal ko boppam, kooku moom yuxadul mukallafu bi iqraarihi, mukallaf daañu ko jàppe la mu tuddal boppam. Gis ngeen ci Jawharu Nafis fi Sëñ Tuubaa waxee ne sallallahu alayhi wa sallam qad kaana zahiban wa jaahu rajul fa qaala qad halaktu ya xayra rasul, qaala lahu lima, fa qaala inni zanaytu muhsanan bi hamdin minni bi amdin minni, qaala lahu nnaas yarjumuka summa da'aahumu fa qataluhu isbi'in wa ba'da za tabi'ahu shakhsaani li rajulin marjumi yaqtabaani hatta ataw jifata ayrin fa ala Fa waqaf sallallahu alayhi wa ma fa qaala ya zazani kulazi wa halaf. Ni mu gën a gàtte moo di ne ki ñëwoon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de alku naa, mu ne lu tax? Mu ne ko damaa jàdd yoon fekk ma sani bu woon. Sallallahu alayhi wasallam jéem na ko yërëm ba tàyyi ngir bëgg mu dellu gannaaw, moo tax mu bëgg ñu rey ko ndax yoon loolu la ci wax. Mu dal ne ko wool nit gaañu, ñu wool nit ñi ñëw, ñu dal di koy rey. Biñ ko reyee ba noppi yonent bi dem am ñaar ñu ko topp di jëw waa ji nga xam ne dafa defoon loolu, ba ñu àgg ci mbaam mu medd, mu ne leen lekk leen ci mbaam mu medd mii, waa ji ngeen di wax de séen naa ko mu nekk ci àjjana di diri ay malaanam. Bokk na ci jigéen ji ñu reyoon itam ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne tuub na tuub goo xam ne buñ ko séddale woon waa dëkk bi ñëpp mucc, ndax réccu gu metti rek. Waaye nag daf fekk ne lii war a tax yoon rey ko moom mooy mu dikk ne def naa, wala ñeenti seede yooyu ñu waxoon ne lu jafee am la, daanaka mësula am wala dana néew, ñu taxaw ne kii kat noo ko fekk muy def nii, booba la ko yoon di rey. Nga xam ne kon sallallahu alayhi wa sallam teewul mu wax ne képp koo ci xam ne kii yàlla suturaal na la, suturaalal sa bopp, maanaam boo jàddoon ba jaar foofu it ñeenti seede yi ku ne xam ne ne jafe na, moo xam gis nañ la wala gisuñu la, wala ñu ko gis matal nañ sàppe wala mataluñu ko, nga boo suturaalee sa bopp yoon reyu la, waxuloo ko yoon reyu la. Bu la yoon reyoon itam nag te kenn reyu la itam, yow weesu woo jaam boo xam ne def na loo xam ne dañu ne ñi fi taxawal sharia sant nañ leen ñu def ci lii, ñooñu defuñu ko. Yow ci sa bopp boo tuubee yàlla mën na la koo baal, li nga fi defaat lépp ci lu baax itam yàlla mën na koo nangu, ndax tuub moom ñetti sart yi rek la am, bu ñetti sart yi dajee ne la wóor ne nangul nañu la. Moo di na nga réccu ni waajoo ji defoon, na nga fas yéene dootoo ca delloo ci mukk sa giirub dund, li nga defit na la naqari lool, bu ko defee baal nañu la. Li nga fi jaamuwaat yàlla yépp sa bénéfice la, ndax bu sooboon yàlla ñeent ñi taxaw wala nga dem xamle ko ci sa bopp nga wax ko ba yoon rey la ñu rey la, te bu ko neexee du la baal, ndax mbaa moom ci loxo yàlla rek la ne, bu ko neexee mu baal la, bu ko neexee mu bañ laa baal. Lii moom teg ci yoon lu yoon tege rek la ne nañ ko def, mooy li ci war sañuñu koo bañ, bu sart yi matee rek war nañoo def loolu, moo xam nag yàlla ci biir yàllaa ko xam, bu la baalee bu la baalul. Naka noonu nit ki loolu dafa génn sharia, ndax sharia moom baal ak ñàkk baal du affaire am, loolu affaire yàlla la ak digganteem ak jaam bi. Kon buñ ko reyul itam jaam la boo xam ne rek mu ngi ci kaw suuf, yàllaa xam lam ko bindaloon ëllëg bu dee texe bu dee texee di, ak lam ko bindaloon ci wërsëgu jaamu yàlla, bu ko defee te yàlla nangu ko, nangu na ko rek. Kon li ci li ñu ci sant sharia mooy na ko def rek. Loolu kon mooy tontu li jaam bi daal buñ ko bu ko yoon waroon a rey te reyuñu ko it, mën naa am sax yoon reyu ko ndax ñeenti seede taxawul, wala moom deful i'tiraaf, wala bu ko yoon wi reyoon itam te reyuñu ko it, reyuñu ko rek déewul. Kuy dund nag yaa ngi ci kaw suuf, jaamu yàlla la war, da nga war a jaamu, bu ko neexee bu neexee yàlla mu nangu ko ne keneen, bu ko neexee du bañ ko nangu ne keneen. Ñaareel bi mooy lan? Firi alquran. Firi alquran. Firi alquran borom basiira yépp nga xam ne xam nañ luy alquran, xam nañ ne lu diis la, lu foor a foor la, ndax sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu fi nekkee lépp buñ masaan wax lu jëm ci alquran bi ci xuus daf daan mer ba mer mi feeñ ci jëm bi. Naka noonu Seydina Omar benn waaye mas na koo laaj maanaam ñaari aaya yoo xam ne dafa mel ne ñu contradictoire, maanaam ñu mel ne dañoo weddante def tanaqud, mu daal di fab dura bi dóor ko ci bopp, ne ko kenn digalu leen loolu, dañ leen a digal ngeen topp liñ leen digal, bàyyi liñ leen tere, liñ leen sant. Ñi nga xam ne ci saaba yi am na yenn ti aaya yoo xam ne yii waxtaane nañ ca, ay ñennat lañu, du ñëpp, waaye yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam saxal na ne amul wenn xaraf ci arafi alquran lu dul am na biir ak bitti. Alquran dafa am biir ak bitti, biir boobee amati biir, beneen biir ba am biir, ba muy juróom-ñaari biir. Juróom-ñaar sax mën nañ koo wax te fekk nammuñu lim bi ne juróom-ñaar rek la, dañoo nam nammuñu lim bi nga xam ne mooy juróom-ñaar, dañoo nam rek baril gi. Loolu lépp nag jaam ñi xamuñu ko, ndax Sayyiduna Abdullah ibnu Abbas nee na allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Aaya jooju bu fekkoon ne firi naa ko kon ñu dagg sama baat sama bopp. Ali Zeynul Abidina nee na sama xam-xam day la ci gën a am solo danaa ko nëbb ndax duma ko feeñal.
Ndax damaa bañ boroomu réer gis ko dugg ci fitna. Te lii may wax Sidna Ali ne ko njëkkee woon, digaloon na ko Asan ak Useynu. Bari na jawharu xam-xam boo xam ne bu ma ko waxoon ñu ne ma yow da ngay jaamu xërëm, te kon ay jullit yu gëm daañu daganalal sama deret, te kon la gën a bon la ñuy def te defe ne lu baax la. Kon alquran nëbb na lu bare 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 lu ñu xamul. Imam Malik bi ñu ko laajee istawa alal arsi, baatu istiwaaw rek dafa ne al istiwaaw maalumun wal imaanu bihi waajibun wal kayfiyatu majhulatun wa sualu anhu bid'atun. Istiwaaw ni suñu borom waxee ne def na istiwaaw, istiwaaw bi ko doomu aadama yi firee mooy yemoo, mooy nii ma toogee ci sees bi. Ñu ne Yàlla loolu jomb na ci moom, te mu ne toog na ca aras, maanaam ca fauteuil ba, nan la ca toogee, loolu lan la? Imam Malik ne leen listiwaaw ci boppam lu ñu xam la, gëm ko war na bépp jullit, laaj ko nag bidaa la, meloo ko Yàlla defee lu ump jaam ñi la. Kon wane na ne alquran ay lënti jaam ñi rek la. Ñaareel bi, Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mbuusi xam-xam, menn mbuus mi yullil naa leen ko, mi ci def bu ma ko yulli woon ñu dagg kii. Sidna Ali nee na laqad adxaltu lisaani fi fami fanfatahat li alfu baabin min al-ilmi fa haqqi al-ma'budi law wudi'at li wisadatun jalastu alayha la hakamtu ala ahli tawrati bi tawrati wa ala ahli al-injili bi injili wa ala ahli hadha al-qur'ani bi qur'anihim. Dugal naa sama lamiñ ci sama gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbikul ma. Giñ naa ci xaq li ñuy jaamu mooy suñu borom ne buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci danaa àtte waa Tawret ci seen Tawret, waa Linjiil ci seen Linjiil, waa Alquran ji ci seen ñooñ Alquran. Giñ na ne su fekkonte ne amoon nañ ci ndigal, fatihatul kitaab rek dana ci saraa lu diis 40 gëléem. Gaa ñi nga xam ne dem nañu ba xam riche googu Alquran riche ak kumpa yi ci suñu borom dajale ak kaawteef yi, daañu ko ragal. Ragal googu ñu koy ragal, ndax ragal gi ñu ragal suñu borom ak ragal waxal ko lu mu waxul, ak ragal a wëlbati ay waxam wax ca loo xam ne bokkul ak la mu jublu, ak ragal a wax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf caa taxaw lu woon dugg ca, tax na ñu ragal firi alquran ba tere ko ñu ñu àndal. Loolu yàgg na, yaatu na. Am na ci ulama yi ñoo xam ne nee ñu alquran leetar la boo xam ne dafa jógee kaw asamaan wàcc ci kaw jaam ñi, digal leen tere leen, kon war nañoo xam lim leen digal ak lim leen tere. Ba tax na kon war nañu firi alquran. Ñu ne alquran nag ku ko firi foo koy sukk ak fan nga koy jëlee, gannaaw alquran ab junj la, te suñu borom nee na ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihatun. Alquran wàcce nañ ko muy ay aaya yoo xam ne muhkama la. Muhkama ulama yi wute nañ ci daan ko wax nan la demee, ak yeneen yoo xam ne dafa lënt, te yu lënt yooyu kat mooy ndeyi téere bi. Kon yu lënt na ko jaam di xamee ba di ko firi. Ñu ne alquran bi ni ñu ko firee nii la, yenn ci yenn waxi sayyidatuna Aïcha lu war a mat toll ci 10 aaya ak nangam yoo xam ne ci Sayyidina Ali lañ ko jëlee, yenn te aaya yoo xam ne ci Abdullah ibn Abbas lañ ko jëlee, nga xam ne Mujahid taalibeem na ak Ata xam ne ñoo ko jëlee ci ñoom. Ñu ne yenn ci def tafsir bil manquli la, mooy ay xadis yoo xam ne ñoo ñëw leeral alquran ak jëfi yonent bi yoo xam ne daf koo jëf, ñu xam ne lii kat aaya sàngam la leeral. Ba tax na kon loolu war nañ koo leeral jaam ñi, ñele ne leen ba tey loolu ak réer la, ndax bokkul ak firi alquran, ndax da ngeen a nettali loo xam ne li jaam ñi war nañ koo xam ngir jëfe ko, te muy jëf ju yonent bi jëfoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jëf di firee nii, mënoon naa woo saaba yi firil leen alquran, waaye defu ko, dafa jëf ne leen nii la ñuy jëfee, ñu gis loola. Kon lépp lu ñu war a aajo woo yonent bi jëfe na ko, wax na ko, ñu jëfe ko. Alquran mënee si cee xam ñaata rakkaa la nit di julli, mënee si cee xam booy biral ak booy yaru, mënee si cee xam waxtu sàngam wax ban waxtu lay jot, mënee si cee xam yooyu yëpp. Kon li ñu xam te war koo xam lépp muy leeral suñu diine, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Ñu ne nag waaye xam-xam alquran mooy ndeyam, wala maa yu dem ci beneen ñi nga xam ne dañu jaamu Yàlla ba am basiira bu leer, ñu ne ñun ñoom la Yàlla xamal li nga xam ne mooy yuquk alquran. Alquran ci boppam dafa ne wa maa ya'lamu taawilahu illa allahu, taawil alquran kenn xamu ko ku dul Yàlla. Kon taawil ga fu muy feeñee yawmal qiyaam, te bu boobaa lu muy jëriñati. Gaa ñi nga xam ne nag ma ne la seen yaram daw na, seen xol tiit ngir noonu alquran mel, ndax alquran bu nu seetee dafa wuuteeg téere yi wàccoon, wuute bu bari. Gis nañ ne ay téere wàccoon na bu njëkk, waaye téere yooyu lu mu wuuteeg alquran, li tubaab di wax maanaam texte révélé ak texte inspiré dañoo wuute. Téere yooyu Maanaam message ba, maanaam maanaama moo wàcceen ci xolu yonent yooyu, ñoom seen bopp ñu wax ko ak na ñuy waxe ñoom ci lamiñ wa ñu nàmp. Kon nas boobee, maanaam texte yooyee, am na orma, ndax la mu ëmb, la mu véhiculé muy message bi jóge ci Yàlla, tax na ñu ormal ko, waaye wax ja waxi mbindeef la, waxin wa. Alquran nag nii mu wàcce, texte bi ak message bi lépp a jóge fa Yàlla. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yokku ci xaraf, wàññiwu ci xaraf, yokku ci virgule, wàññiwu ko ci, nii la dikkee. Kon muy wax Yàlla joo xam ne mu ngi jóge ca na ca Yàlla, na mu ko waxee mu di aw meloom, dikk ci kaw suuf. Ba tax na jëlale naa mbóot yi mu nëbb, waaye rafetaay bi ci kaw li ñuy wax maanaam valeur littéraire am rek jaaxal na doomu aadama yi, ndax mooy gànnaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi gën a ñaw. Daf daan def buy woote du def lu dul tari ay aaya alxuraan rek. Ñi nga xam ne ay arab lañu te xam namp nañu arab te dëkkoon ci société boobee alxuraan wàcce, xam Muhammad li mu wax, buñ ko masaan dégg rek dañuy jommi, jaaxle jaaxle, waaru ba duñu mel ne lu dul jàppe ko ak njabar, ndax ni muy def ci seen xol ñu daal di tuub. Ba tax ñu dem bay tere ku déglu Muhammad, ndax buñ ko dee déglu rek muy tari alxuraan ñëpp dañuy daal di tuub. Ñi ko daan dégg, ñi ko daan tere, ñoom seen bopp ñu toog jëmmi guddi dégg ko muy tari alxuraan guddi, ñu nëbbu, ndax ni ñu ko déggee ni mu yéemee rek, ñu kenn ku ci nekk jóge sa kër topp yoon ba àgg ci néeg bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk, làqu di ko déglu muy tari ba njël ba fajar, ba ñuy dellu daje ñoom ñeent ñu daje ci yoon wi. Dañ ko ñëkkee def ñu yeddante ne ñun kat gannaaw nun nooy tere ku déglu Muhammad, ñun suñu bopp buñ ko dee déglu buñ feeñee kon dootuñu mën a tere kenn. Ñu ne kon boo liggéey buñ ko defati, waaye ci ëllëg si ba mu tàmbalee tey jàng mënatuñ ko mu ñu daal di delloo si di ko déglu ba muy ñetti yoon. Lu nekk ku nekk xam na ne kon loolu du waxi doomu aadama, ñu tuddee ko jabar ndax li muy wax. Kon wax joo xam ne wax Yàllaa la, tubaab yi sax seen bopp wax nañu ne boo seetee am na téere histoire boo xam ne livre histoire programme mu cinquième la, Fischer ba bokk na ci ñi ko bind, collection collectivité la. Biñ ko bindee wax bi ñu agsee ci l'islam, bi ñu agsee ci alxuraan, nee ñu alxuraan fi nga xam ne bi muy wàcc lamiñu arab toll na fi ci perfection, ñi nga xam ne ñoo gënoon a mën langue bi gën cee am éloquence, maanaam fasaaxa, gën cee dàq wax, fi ñu toll ak fa perfection alxuraan toll ay milliers liés la yoo xam ne ba léegi amagul lu ko mën a expliquer, ba léegi xamaguñu la na ko waral. Loolu li ko mën a expliquer lu leer la, moo di alxuraan ci Yàlla la jóge. Kon nag jullit bu nekk booy jàng alxuraan war nga yëg ne wax Yàlla ngay jàng, nga def boo xamee la muy wax ak boo ko xamul lépp tuyaaba la am joo xam ne bu sa xol tiitee nga xam ne yaa ngi ci kanamu Yàlla di wax waxam, loolu lu foor la. Kon képp ku la gën a jege Yàlla, gën laa xam Yàlla, moo la gën a ragal alquran, moo la gën a mën a moyandiku. Kon du kéem taan ci am ci gaay Yàlla yi ñoo xam ne ragal nañu alquran ba duñ ko firi, daañuy laaj nit itam mu bañ ko firi. Ulama yi nag nga xam ne xam-xam la ñu jàng yeewu, ñoom seenu gis-gis ñi ci gën a bari mooy firi alquran la ñu gis, ndax firi alquran xam-xam la boo xam ne itam xëy na liñ ciy jëlee ci njëriñi nit ñi ci xuus ci géeji xam-xam yoo xam ne lu ñu toxal la moo leen ci dugal. Loolu ñooñu itam dañoo bëgg lu jëriñ nit ñi, yee leen, mu di loo xam ne ñoom fa la ñu toll, te doomu aadama yi itam fa lañ leen mën a jëriñee. Ñu dal di teg ay charte ñoom it yoo xam ne yi pour nga mën a firi alquran. Ku nekk xam ne ne waxi wolof ji nga nàmp sax boo ko doon wax nit ak si te fekkul tàmbali ba xamul la tax ngay wax du ko mën a comprendre. Kon alquran da nga gis ñaari aaya ñu sësaloo ñoo xam ne xëy na bi bii wàccee ak bi bii daataan wàcc seen diggante mat na 6 at wala 7 wala 8 at, nga xam ne jotewuñu dara te ñoo sësoo ci téere bi. Nga fab téere bi nii rek di jàng di wéy doo ci xam dara, kon loo dégg-dégg arab. Ñu teg loolu tax ñoom seen bopp ñu teg ay charte yoo xam ne ay xam-xam yoo war a xam bala ngay firi alquran. Ñu laaj nga xam balaaxa, xam société arabe bi, di nga xam gi nga xam balaaxa, nga xam it sababu nusul. Sababu nusul mooy maanaam li tubaab bi wax les circonstances de révélation, ndax ay alquran yi am na ci yoo xam ne tontu la kol bu yahud yi doon kole yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran ñëw ne ko ne leen nangam. Am ci yeneen yoo xam ne saaba yi ñoom ñoo dem doon moo xam dañ doon xare wala dañ doon jëgg wala dañ doon commerce, ñu tukki, am xew-xew wàcc boo xam ne werante nañ ca, alquran wàcc ba ñu daataan ñëw ne leen nangam bu amee nangamay àtte bi, bi ñëwee yonent bi leeral leen. Wala jullit boo xam ne dafa am digganteem ak beneen moroomu jullitam lu xew ñu war koo àtte, yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran wàcc ne ko waxal lii. Wala moom ci boppam moom sallallahu alayhi wasallam jullit laaj ko xew-xew bu am, sallallahu alayhi wasallam xamagu ca dara, mu nekk àtte bi aaya wàcc muy lii. Yooyu yëpp nag boo xamul asbaabu nuzul, maanaam werte bu ne la tax mu wàcc, pour nga firi alquran doo ci xam dara. Kon bokk na ci charte yi 12 xam-xam yoo xam ne da nga leen a war a dajale soog a mën a firi alquran. Loolu kon buñ ko defee ulama yi am nañu bari ñoo xam ne ñu ngi firi alquran te xamuñu sax turi xam-xam yooyu wala xamuñu ca dara. Loolu kon toolu pël la rek lañ ko def, ku jóg rek loola neex nga wax ko.
Jërëjëf Serigne Sam, boobu laaj leer na nañ.
Dana Yàlla defal ak dégg ak topp. Beneen laaj bi ñu déglu tuuti. Beneen laaj bi Sëriñ Xaadim Mbàkke imam Ilimaan moo koy laaj. Dafay laaj wax ji ñuy faral di dégg: kalaamun qadimun la yumallu samaauhu tanassaha an qawlin wa fi'lin wa niyati bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahri wa ayrati. Muy laaj wax jooju ku ko wax ak lu sabab wax.
Ana ñaari bay fii. Kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu. Teel ma. Kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati ila axiri ma qaal. Kalaamun qadimun mu dellu ci melo yi ñu wax.
Waaw, man nga maa nga dugg ci biir ay nga dugg ci affaire
Dara du umpale, dara du fàddu walis fenn ba muy jeex. Melom yooyu ci la alquran bokk, aw melom la, ndax waxam la, waxam ci melom la. Kenn du yokkat, maanaam du la sàppi mukk nga di déglu alquran. Kana tax muy wax? Ki xam nu alquran toll, xam luy alquran. Buñ doon jàng alquran fii ba àdduna tukki, bànnee xam ci dégg alquran day gën a yokku rek. Mu di amit toujours loo xam ne xolam aajo woone ko, te aaya yi ñuy jàng daf ko koy indil, te feeg noppiwuñu du dañ. Gis nañ ci gaa yi Yàlla ñu ko xam ne nee na daana wàcce alquran ci bis, ba mu yàgg mu di ko wàcce ci 3 fan, ba mu yàgg mu di wàcce ci 10 fan, ba mu yàgg muy wàcce ci weer, ba mu yàgg muy wàcce ci at. Mu ne maa ngi nii 10 at ak nangam ngi nii ma tàmbali woon benn waqaf boo xam ne ba tey àggagul. Li ko waral mooy feeg mu ngi gën a jàng, kawteef yi ak kéemtaan yi ak secret yi di gën a sulliku, mu di ko gën a gis rek, ba tax na njàng mi yéex, ndax tadabbur boobu muy def ci yooyu. Kon kooku du yokkat mukk ci jàng alquran. Tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin. Suñ borom tabaraka wa taala aw meloom sore naag waxi doom, muy waxi doom doon waxi doomu aadama, sore naag jëfi doomu aadama ak jëfi doomu aadama. Loolu ni yéene doomu aadama, loolu lépp ngi ci suufam. Suñ borom mu ngi ca kaw loolu lépp, maanaam taala an kulli zalika. Moom nee na sëñ bi mi ngi doyloo, mu ngi saafarloo ci téere boobu te mooy alquran jëpp jàngoro, jëpp jàngoro ju mu fekk ci yaramam wala ci xolam wala ju mu mën a doon, muy june ci boppam la wala ku ne ci june ci mbokkam wala ci kenn ci ñi aju ci moom, mi ngi koy saafarloo alquran rek. Ndax leerug alquran nee na mooy tegtalu xolam. Waxtu woo xamee ne umpale na dara wala jaaxle na ci dara, dañu wax ne noonu nga xam ne moom radiallahu anhu dafa doon woo suñu borom tabaraka wa taala ci turam yi sell ba mu yàgg, mu xamal ko ne ko bul wax ma woo wenn tur, bul wax yaa rabbi, bul wax dara, ne yaa jaari, yow sama aji, sama dëkkaale bi. Maanaam ne suñu borom xamal ko ne dëkkaaleem la, te boobu waxagul jaawartu bil furqaani rabbi al muin. Mu ne alif laam mim ni ko suñu borom firile, alif bi mooy awrastukal kitaaba, doon loo naa la téere bi, maanaam téere Yàlla bi mu jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doon loo naa la ko, maanaam jox loo naa la ko muy sa doona nga doon ko, muy alif bi awrastukal kitaaba. Laam gi di laqantukal kitaaba, sanaa la maanaay téere bi. Moo tax mu ne naajaaniyel munzilu bil qur'aani xatta gadawtu mawrida zam'aani. Ki wàcce alquran déey na maanaa yi ba ma mujj di naanuwaayu képp ku mar. Miim gi di mallaktukal kitaaba, moom loo naa la téere bi, doon loo naa la ko, sanaa la ko, moom loo naa la ko.
Mu ne muy alquran muy l'islam lu ci nekk suñu borom dénk na ko ko bu ñu jóge ci géej gi bi mu liggéeyee ba am ngërëmam ba yoonu doxam mu sànni yetu doxam ba àgg fa mu jëmoon, mu yëkkati alquran ak l'islam dénk ko fa muy ndénkaan suñu borom ci moom. Loolu mu jóg nag di tagg alquran bépp boo xamee ne tagg na yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu seetee xasaayid yi nga xam ne yépp ba mu ci taggee yonent bi, ba mu ko njëkkee bind daf koo bindaat, ndax nee na li mu bind ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi nga xam ne dafa mënoon a jàng rek ne doomi soxna yi am yéeneem ju rafet, amul njàmbaaram, am xam-xamam bu mat, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xam darajaam di ko tagg ba bi muy dem ci géej gi. Nee na loolu suñu borom nanguwu ci dara. Ñàkk a nangu gi mooy mu mel ne keneen ku doon jëf rek mën nañ koo nangu, waaye ci ku toll ne moom loola du nangu. Li ko tàmbalee nag ci bi mu demee ci géej gi ba bi mu fi jóge lépp, mu ne lu ma liggéey rek sama diggante ak sama borom loo xam ne lu dul tagg yonent bi ak màggal suñu borom ak wut ngërëmam nekku ci, moo tax ma tere sax ku ko toxal, moo tax ma nëbb ko suturaal ko, mu des sama diggante ak Yàlla rek, buggumoon sax day gis ci dara wala ñu xam ci dara. Ñetteel bi li ko tàmbalee ama shahid naa bi karam, mooy at mi nga xam ne ci la jógee Jolof, la ko tàmbalee ci at ma ko jëkk ba duñ fi lépp lu mu fi def, lu mu fi bind moo gënal suñu borom lu dul alquran ak hadis, nga xam ne koy jàng lépp loo ci yéene suñu borom dana la ko defal. Li ko tàmbalee ci loolu lépp, way wu mu fi wayoon bu njëkk daf koo wayaat, te bu koy wayaat bu ca taggee yonente bi sallallahu alayhi wasallam mujj yëpp alquran la cay tagg. Loolu moo waral biñ ko dénkee alquran moom la ko sakk ko doon loo ko ko mu jox lépp nag alquran. Loolu moo waral loolu lépp mu wax ko, li mu ci waxaat lépp fonk gu mu fonk alquran ak wane ne nangu na Yàlla, nangu gi mu ko jox, jox gi mu ko jox ak dénkoo ne ko ak nangu na moomoo ko, te mu am ay tegtal yu bari mu wax ko wax ju leer, moo waral loolu. Loolu la ci suñu foofu la ci suñu xam-xam tollu.
Jërëjëf. Dafay laajaat ba tey saytaane ak xawa ak nafs ak dunya nan la ñuy xamee seeni jëf ci doomu aadama.
Waaw, nafsu ak seytaane ak hawa dunya ñu di ko tënkee nashhadu noon gi muy nafs, muy ñeenti noon yi nga xam ne ñooy nooni doomu aadama, ñoo ko fexee dugal safara, ñoo koy teqaleeg Yàlla, ñoo koy génne ci lu njub. Nafsu ak seytaane ak hawa ak dunya, nafsu teg bakkan siin si di seytaane ku ne xam ne ko, alhawa mooy bànn, dunya mooy àdduna. Ci yenn béréb yi dunya boobu alxalq dana ko wuutu foofu, dana ko remplacer. Ñu ne nafsu ak seytaane ak hawa alq ñu niroo ay jëf te bokkale wuñu. Adduna moom ku ne xam na ak bëgg àdduna ni mu demee, ndax bëgg àdduna mën nay bañ a bëgg bànneex, kon mën na wuuteeg hawa, mën nay bëgg daraja kese, wala bëgg tur, wala bëgg commandement, bëgg kilifteef, yooyu yëpp mën na dellu ci bëgg àdduna. Nafsu moom muy bakkan ak seytaane seen teqalee, seytaane moom daf lay xiir ci loo xam ne sax xëy na bànneex néewu ca. Da ngay dal di fekk fii ñaar ñi tàmbali xuloo, seytaane dal di tàmbalee ruux kenn ku ci nekk ngay gën a yokk rek. Bu la kii waxee tuuti seytaane ëf sa xol, sa deret ji nga xam ne mooy fuure ci sa xol ba yéeg ci sa bopp, ba troublé sa biir di xalaat, ba muur sa xel, seytaane moo cay ànd di daw ci dereti doomu aadama, di la xiir ci dóor ko, di la xiir ci saaga ko, di la xiir ci bëmax ko, di la xiir ci rey ko. Kooku du bànneex, du àdduna, du hawa. Kon seytaane jëfam foofu feeñ na, nga xam ne daf lay ruuxale ak di la xiir ci lépp loo xam ne daf lay alak, même bu ci sa bànneex nekkul. Bànneex moom mooy plaisir rek, lu la neex, lekk gu neex wala nooflaay wala nelaw, yépp ci bànneex la. Bakkan dana bëgg lu rafet, topp sa bakkan. Bakkan buñ ko waxee ndax yi koy tekki ci bu demee ci mustalahaat ahli tasawuf, daañu wax nafsu, daañu ko tuddee ruux, di ko tuddee qalb, benn bu ci nekk. Waaye waxtu woo xamee ne ci melo yi jëf-jëf yu bon yi la, lañ koy tuddee nafsu. Nga xam ne moo tax xadis bi ne Moo tax xadis bi ne aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka, sa noon bi nga xam ne moo gën a màgg ci sa noon yi mooy sa bakkan bi nga xam ne moo nekk sa diggante ñaari Sàll wet, nga xam ne moom la seytaane di def fas mu war, mooy war waayam ba yàqal la. Maanaam seytaane dana la jaar ci nafsu, bu ko defee jëfam day jaxasoo ak jëfi nafsu, ndax jëfi nafsu moo doonoon cosaan li, seytaane ñëw def ko war waay. Gannaaw moom suñu borom daf koo may mu mën a ànd ak deret doomu aadama di daw ci yaramam, di dugg ci xolam, di dugg ci yuuram, di dugg ci fu nekk, di ànd ak ay xalaatam ak léppam, day fekk nafsu bu mu def ko markab war waayam. Daañu dem ba seen jëf nekk benn, waaye fépp foofu xamee nafsu ba àggu fa, seytaane mooy mottali. Nga xam ne kon diggante xàjjale nafsu ak seytaane, seytaane dana di xiir, dana la xiir ci loo sa bànneex nekk, di la xiir ci loo xam ne sa bànneex nekku ca, waaye nga xam ne seytaane dong la, muy lu dem ci xuloo ak dañ kumpa ci loo xam ne dañ la, wala loo xam ne dañ la koy tere, seytaan bi la ci xiir na la def ko. Ak it bu la sa bànneex dugalee ci lëf mu di la wutal ay lay, yooyu seytaane. Kon nafsu ak seytaane foofu la ñu leen di teqali. Xawaa moom ñu xam ne moom mooy lépp loo xam ne lii neex na bakkan bi, bëgg gi nga koy bëgg lañ tuddee xawaa, bëgg googee rek lañ tuddee xawaa, bëgg gi nga ko bëgg nga xam ne moom itam day fekk ci nafsu, fekk ci seytaane. Dunya moom leer na. Kon loolu mooy seen, dañoo ñoom ñëpp dañuy ñett ñeent ñoo xam ne bokkuñu cosaan, te kenn ku ci nekk ku ci sa morom jóg nga wàlli ci ca, muy ñeenti noonu yoo xam ne dañoo lëkkoo di collaborer ngir bëgg a yàqal, ngir bëgg a fan texek doomu aadama bi. Waaw, boobu tontu fii loolu lañ ci mën a wax ci jotaay bii tey.
Waaw, kii itam dafay laaj ndax dagan na ci kenn mu takk juróom benni gor ak lu ko ëpp. Sëñ Muntaxa Géey moo ko laaj.
Bu dee sharia, te sharia la ñuy wax, daganul lañ koy wax, ndax buñ seetee ci sharia benn kuréel ci kuréel yi ñoo ko ci daganal, mooy ahlu shia. Shia yi ku nekk xam na ne ay furuu yu bari lañu, ñoom seen bopp dañoo teqalikoo teqalikoo yu bari, ñuy wax isna ashari yoona mooy le duodécimain, ak maanaam ñuy wax ismailiyuuna, ak am na si ñoom ay rawafid, am na si ñoom it ñoo xam ne dañoo xaw a niroog xawaarij yi ci wet, am na ci ñoo xam ne itam dégg nga dañ leen di tuddee maanaam ñi nga xam ne ñooy rawaafid mooy ñi nga xam ne ñoo ci gën a def tatarruf, zaydi yoone yi ñooy ñi ci gën a jege ahlu sunnati, nga xam ne ñoom it ci lañu. Mu amit ay haasimi yoone, nga xam ne daal ay tafarruaat yu bari yu dul jeex lañu. Ñoom nga xam ne ci niroo nañu ahlu tasawuf ci wet, ndax dañoo saxal baatin, waaye baatin bi ñoom ñu localiser ko ci ñi nga xam ne ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wetu deret. Ñi ci gën a taqoo ci loolu, ñi ci gën a maanaam féetewoo, gën a féetewoo wet, muy ñuy wax isna ashiroona yi, ñi nga xam ne dañoo lim fukki imam ak ñaar ñoo xam ne ñooy donnante, ñoo amee secret bu mag bi nga xam ne moo nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci ka mujj nga xam ne mooy almahdiyul muntasar, moo réer te dana dellu siwaat ci mujjub jamono, feesalaat suuf si ak jub niñ ko feesalee, ni muy fekkee ñu feesal ko ak dëngate ak bew. Ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne daganal nañ loolu. Ñu gis ci ñeneen ñoo xam ne jàng nañu ba xam ko, ñu ci niti baatin yi ñu daganal ko. Waaye bu fekkee ne dañoo seet li nga xam ne moom la ñu ahlu sunnati yépp sukkandikoo, mooy aaya joo xam ne alquran dafa ne masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftumu an laa ta'dilu fa waahidatan, daganalal nañ leen ngeen sëy kenn, ñaar, ñett, ñeent. Suñu borom daal di taxaw ci ñeent, tegaatu ci juróom, tegu ci leneen. Sama yi dal ne kon dafa wax li dagan, lim tuddul daganul, kon ñeent ci la ñu yem. Ba sallallahu alayhi wa sallam gannaaw moom ñu gis ne saaba yi yépp ak taabi'oona yépp kenn weesuwu ci ñeent. Ñoom sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo weesu woon. Moom nag ci sharia tëral nañu yoo xam ne yii ci shariatul islam dañ ne moom moo ko jagoo. Yi mu jagoo bokk na ci loolu, bokk na ci atteel boppam ak doomam, bokk na ci képp ku mu bëgg kooka araam na jëkkëram.
Bokk na ci boo xasee ba sol mbubbum koŋam moo xam ne mbubb mi ñuy xaree la, daganatul mu tekki ko te xarewul. Bokk na ci war ci moom julli yoor yoor ba ci yi ñu lim yépp nga xam ne daf koo jagoo, loolu bokk na ca. Bokk ci am ci niti baatini yoo xam ne nee ñu ñoom ñi nga xam ne képp koo xam ne doon na nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam zahiran ak zahiran wa batinan, zahir ak batin, yooyu jagoo nga ko ci. Waaye nag kooka am na ci sharia loo xam ne dana ci tënku, bu ci tënkuwul du ci am bàkkaar, waaye bu ñi nga xam ne ñoo taxaw taxawaayu sharia buñ jaaralee atte sharia ci kawam it dara du leen ca fekk. Ba loolu tax am ci nit yàlla yi ñu bari ñoo xam ne sharia rey na leen ba ñu rey leen. Ñooñu bari nañu, Xallaaj ci la bokk, Ibnu Qasi Abul Qasim ci la bokk, Ibnu Burjaan ci la bokk, maanaam Ibnu Sab'in boobu ñii ngi naan ci la bokk, ñii ne moo rey boppam. Waxtaan la laaj bu gudd ngir misaal ko, ndax buñ ne nitu yàlla ba ñuy dem ba naan moo rey boppam waa mat naa leeral, waaye gannaaw kii bi war a laaj ko wax ji li ci gën a gàtt moo di ñi nee ñu ñi nga xam ne ñoo ko sañ ak ñi nga xam ne dañoo topp seen bakkan, kon ñu ne ñaar a koy def. Ki nga xam ne yàlla may na ko mu sañ ko yoonu sere moom xamul sañ-sañ, yoonam néewu ca moom, buñ ko doon atte it la ci sere teg rek lañ koy teg, la ca des nag la moom diggam ak boroomam la moo xam. Gannaaw kooku ko sañ xam ne digganteem ak boroomam dara du ko ci fekk. Ki ci topp mooy ki ci xamul dara def ko toppandoo, wala mu di saay-saay boo xam ne dafa def lu ko neex, ñu ne ñaar ñi ñoo koy def. Kon borom sañ-sañ bi ak ci topp baa ne xam ne def lu ko neex. Atte nag mooy ñaar yooyu, sharia xaqiqa. Loolu daal mooy li ñu ci mën a wax.
Sëriñ Dame Sylla dafay laaj ak leerlu ci ñaari bayit yi nga waxoon ni Maam Seex moo ko waxoon Sëriñ Touba. Waaw, ci ñaari bayit yi nga tuddoon ci biir conférence.
Ñaar yi ma wax, ñaar yi maam Cheikh waxoon Sëriñ Touba bokkul ak ñaar yooyu. Ñaar yooyu mu wax Sëriñ Touba ko wax maam Cheikh. Maam Cheikh nag ñaar yi mu wax Sëriñ Touba moo di xayyaaka rabbul wara rahmaanu xayyaaka wa bi shuhudi maa tamkini bayyaaka abqaaka bi zaati sahwan an mushahadatin min baadi ma bi tajalli wasfi afnaaka. Loolu moom yaakaaruma ñu mën cee waxtaan fii, ndax ñaar benn dana xóot lool ba du neex a dégg ci ñi koy déglu, ñaareel bi mbiru baatine bi ci bi nga xam ne nag moom la sëñ Tuubaa waxam maam Cheikh moom, te ma waxoon ne jamono yoo xam nga waa Mbàkke am na famille boo xam ne sëñ sant Jatara ñoo daan jiite ca barab boo ñu leen fekkoon ñu def ko aada ba tey ñooy jiite. Diggante bi nga xam ne ñëw nañu Mbàkke Bawol nag te imaam jooju di leen jiite, nee ñu maam Cheikh ak maam Mor Jaara Mbàkke magi sëñ bi ak Cheikh Ibra Sarr ñoo ca wax ci ni ko niñ koy nettalee, ndax diggante booboog léegi bind nañ ci lu bari, waaye li ci gën a bari jotuñu ko bind, dañ koy waxtaane. Nee ñu dem nañu ba xol yu bari sikk ca, ñu wax ne maam Cheikh a ko njëkk a wax sëñ Tuubaa ne ko kii di dox ci sa kanam day jaaduwul, waxoon naa ko. Maslaha nag bu fekkee ne ak wormaal ay nit yoo xam ne li xew ca biir la ca biir xamuñu ko, danañ dem ba dana am ñoo xam ne dootuñu ànd ci julli gi. Ñu wax ne Cheikh Ibra Sarr wax ne sëñ Tuubaa ne ko ilimaan ji de bu doxatee ci sa kanam danaa def nangam ak nangam. Ba sëñ bi ngir wattandiku yooyu mu seet ne ba tey li d'accord ndigalal boroomam mooy bu ko kooku jiiteeti te ñoo moom seen jàkka mënatuñ ko faa jële, ñu war a gàddaay. Loolu moo tax moo sabab ñu dem sanc Daaru Salaam. Ci circonstance boobu maam Cheikh sëñ Tuubaa wan ko ne ni nga waxe rafet na, bég naa ci te moo jub. Cheikh Ibra Sarr bi mu waxee gërëm naa ko ci. Mu wax Cheikh Ibra Sarr ne ko jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa wa munaa daarayka awlaaka. Yow xarit bi, ndax Ibrahima la si Ibrahima mooy xalilullahi, mën na ci biir muy xaritam moom, waaye sëñ Tuubaa ci jamono yaakaar mu am xarit yàlla. Yal na la yàlla fay moom mii sa borom, yal na la fay ngën ji fay te may la li nga mébét ci ñaari kër yi muy àddina ak àllaaxira. Na nga xam ne kat Am sama ngërëm nga gërëm naa la. Faalam bi annaka indi zu ridan abadan, gërëm naa la ba faw. Te loolu ngërëm loolu mën a gërëm, maanaam sama ngërëm ci yow muy ngërëmal sëriñ ak taalibe, mooy sa bénéfice wa zaaka fi dunya wa uxraaka, ci àdduna ak sa alaxira. Kon fa dum ala sidqi wal ixlaas mujtahidan, na nga sax ci dëgg ak sellal te nga farlu fi sirri wal jahri, ci lu feeñ ak lu nëbbu. Bu ko defee say may dana yëkkatiku. Maanaam Seex mu ne ko awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila hatta tafuq bihi yaa ahmadul jiila. Yàlla na la sa borom gën a dolli ak teral akuk màggal ba nga gën a kawe sag maas gépp. Na nga saxoo teggin yi ñu la xamee woon, waaye li nit ñiy wax nangam ak nangam bu mu la génne ci teggin yi ñu la xamee woon mukk. Wute nañu, kenn ku nekk fa mu waxee yow wute naa fa mu waxee sa morom, ndax kenn ku ci nekk xam na sa xaal moom umpalewu la, xam na it lam la war a wax. Loolu moo waral sëñ Tuuba wax loolu maam Cheikh: awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila hatta tafuqa bihi ya ahmadul jila wa lazimi dahra adaban uhidta biha fala yauqanka anha qala uqila. Wax Cheikh Ibra Sarr ne ko: jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa muna daarayka awlaaka, faalam bi annaka indi zu ridan abadan wa daaka ribhuka fi dunya wa uxraaka, fadum ala sidqi wal ixlaas mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan moom zayaaka. Amma ñaari day yi nga xam ne nag maam si wax na ko sëñ Tuuba boobu bi fi sëñ bi jege bëgg a jóge la. Wax naa leen mbirum baatin la, lu xam ne dafa jagle ci yoonu baatin, di ay jaarwaay yu ñuy jaar ak i tolluwaay yu ñuy toll ak lu ñu war a jëflanteeg lu ñu waxanteeg, mu di mbóot mu nekk seen diggante, ba tax ne ki ko waxoon nee na ku dul man mi ko waxoon ak ma ko waxoon rek xamuloo ko. Kon ñoom ñaar rek ko xam, bu dee xaqiqa dëgg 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 ci xamul dëgg, ñoom ñaar rek ñoo ko xam. Kooku nag xam nga tasawuf xam bu baax, mën nga caa am lu sedd sa xol, waaye gannaaw ni mu ko waxee rek, gannaaw ñoom ñaar ko xam, ñoom ñaar rek ko xam xamul dëgg nag mu jeex.